L'enquête bi ñeel mbiri góor jigéen te ñu tegoon ci loxo ab animateur bu siiw, rax ci dolli teg ci loxo benn waykat bu siiw, jàpp ki nga xam ne moom mooy apprenti jaaykatu sàbbe ak seen tante ja ca Ndar, ñoom ñëpp di ay yuus ak yu. Enquête boobee ma ngay wéy di wane boppam ci ginnaaw bi nga xamee ni teg nañu loxo yeneen ñeenti nit. Ñooñee ñëpp liñ leen di toppee rek mooy mbirum góor jigéen ak wàllante jàngoroy sida te teg ko ci seen sago. Ñooñee sax ñu gis ni ci ki nga xam ne mooy wuyoo ci turu N Diop, di étudiant dëkk ci Cité Senghor ci Thiès, A Diallo ab 24 at di étudiant arabisant kaw teef, Asma Sali 31 ans nekk ab commerçant, waaye nag dee mbay mi nga xam ni am na 29 at, ñuy jàpp ne moom moomee moo doon jouer rôle intermédiaire seen diggante ñoom ñi nga xam dañoo am jàngoroy sida ak benn structure sanitaire. Exploitation téléphone portable yi nag ci ak seen communication yi nga xam ne tee na xel tax na ba ñu daal di identifier rek yeneen ñi nga xam ne daal gis nañ ni rek seen loxo dafa taq ci mbir moomee. Ñoom l'enquête kat yi ñu ni duñ ci tàyyi benn yoon ni làmbaatuwuñu képp ku ñu teg loxo rek dañ koo teg ci ay anam yu wóor. Parcelles Assainies, benn carreleur ak benn chauffeur la ñu teg loxo. Ñoom ñaar ñooñee daal liñ leen di toppee rek moom mooy yor image xale bu jigéen bi nga xam ne daf cee def yaramu neen, di ko wëlbatiku, di ko ci xokkatal, di ko laaj xaalis. Ki nga xam ne nag moom mooy carreleur boobee ab coroom la woon, nee nañu dañoo rek tàggalikoo. Carreleur boobee ci ginnaaw bi mu xokkatalee xale bu jigéen bi di ko laaj xaalis, ci la wëlbatiku jël image yooyee envoyé ko xaritu chauffeur am boobee, ba tax na nag ñu ubbi ab l'enquête. Ci loolee sax lañ leen tegee loxo ba nëbb leen jant ba ci tribunal ba Thiès. Ñu daal di fay àtte rek mbir mu doy waar te xewee woon foofee ca Tiwaawan, muy rek ñaari famille yoo xam daal ay dëkkandoo lañu, waaye nag li leen boole foofee ca chambre criminelle ba lañ ko doon àttee bu tribunal ba Thiès. Ki nga xam ne nag moom lañ fa indi, li nga xam ne moom lañ ko doon toppee rek moom mooy dafa daaneel miiru dëkkandoom te tegu ko ci yoon, ba tax na nag mbir moomee rek ñu daal di koy dàq ba beneen yoon. Waaye nag di fàttali rek li nga xam ne moom moo jëm ci wàllu médiation ci yenn xeetu conflit yu ni mel. Ci diwaanu Ngor ñu gis ni rek sûreté urbaine bu Dakar daal dinay liggéey liggéey bu am solo. Réseau boobee nga xam teg nañ ko loxo muy juróomi jigéen yoo xam daal liñ leen di toppee mooy association de malfaiteurs, maanaam mbooloo mi nga xam dañoo dajaloo di defi ñaawteef, waaye tamit yor benn salon de massage di ko mbubboo, ndekete dañoo dajale ay xale jigéen ci biir ñuy jaay seen bopp, waaye nag di jëfandikoo Sénébar. Waaye nag kenn ci ñoom ci ñi nga xam ne ñi ngi jaay seen bopp amul li nga xam ne moom mooy fichier sanitaire. Ki nga xam ne nag moom moo tax enquête boobu daal di rek ubbeeku muy rek benn doomu Nigéria boo xam ne dañ koo naxoon indi ko ci réew mi di ko liggéey. Buñ ko dugalee ba ci salon boobee dañ ko rek jaayloo boppam, ba tax na nag bi ñu xoolee ca bërëb boobee ñoom alkaati yi saytu ko lañ fa fekk lu doy waar, muy ñetti cornet yoo xam ne daal ay ñool la di ay sénébar. Alkaati yi ba ñu woyalee li nga xam ni moom mooy fuyee ci la ñu gis rek lu toll ci 11 gélules yoo xam ne daal dañoo njort ni ab ñoll la, waaye tamit fekk fa 27 fagaroog juróom-ñaar ak yeneen yi nga xam ne ay doom la yoo ñoom alkaati yi dañoo njort ni pour néegu sëy la ak yeneen i mbir yoo xam doy waar la. Ñuy njort ni rek réseau boobee rek li leen taxoon a jóg moom mooy jaay xale jigéen yi, waaye nag du salon de massage. Ca Karang ñu daal di rek teg loxo benn waajoo xam daal am na 25 at, muy wuyoo ci turu S Dia. Ñu fekk ak moom rek lu toll ci 49 kilogramme yoo xam ne lépp ay ñool la di ay sénébar. Ci ginnaaw bi nga xamee ne daan nañ koy teg loxo rek, moom waajoojee daan nay sànni rek yenn ca bagage ya. Bañ ko jàppee nag ci la waxee ni rek marchandise bi ko moom muy wuyoo ci turu a Basel, di ab chef de réseau boo xam daal nee na may ñu koy wër, waaye nag ñetti colis yëpp ñu daal di koy gis rek ci yoon wa. Mu takk der ya wéye la liggéey bi, ba tax na nag ki nga xam ni moom mooy S Dia daal nañ koy nëbb jant ba. Li nga xam ni moom moo xew Kër Massar di lu doy waar ci ginnaaw bi nga xamee ni kii benn waay la boo xam ne am na lu toll ci 60 at, moom la ñu teg loxo foofee. Li nga xam ne moom lañ koy toppee nag bokk na ci yor fetal boo xam daal amul benn kayit, muy fetal boo xam daal ñoom alkaati yi daal nañ koy nangu rek ngir mën koo dugal ci seen bërëb yooyee saytu ko ngir xool ba xam sax ndax fetal boobu musul def njombe ak ki nga xam ni moom mooy góor googee fan la jëlee fetal boobee, muy mbir mu doy waar ca Ndakaaru. Waaye nag ca diwaanu Casamance benn élève bu CM1 moo daal di rek lab ci ki nga xam ne moom mooy dex ga village Medina ay dara la xewee ca Casamance. Ñu nekk rek ci njàq rek tiis ci ginnaaw bi nga xamee ni élève bi nekk ci classe CM1 daal nay ànd ak xaritam yi rek foofee ca dex ga. Ci diggante boobee rek la daal di ñàkk bakkanam laata ñu koy wallu rek fekk na rek mbir ma daal di rek jéggi dayoo, mu rek ñàkk bakkanam ci anam yu doy waar. Ci cité Comco ñu gis ni rek ki nga xam ne moom mooy tiktokeuse bi di wuyoo ci turu Iman Traoré moomee nga xam ne daal nañ ko teg loxo nag ci mbirum ñool. Waaye alkaati yi ba ñu wéyalee l'enquête ba dañoo gis ne rek mbir mu bees rax na ci ginnaaw Sénébar boobu ñu ko doon toppee moom Iman Traoré. Division spéciale bu cybersécurité daal dina koy rek dolli beneen mbir moo xam ne daal yokk na.
Ci xar mi karaw ci abus de confiance, muy rek xam ni mën nañ koo méngaleeg war, waaye nag njuuj njaaj ak wuruj, muy escroquerie. Moom Iman Traoré daan nañ koy rek teg loxo ci ab réseau boo xam daal daan nañ koy rek repérer foofee ca cité Yves Niang. Fuy boobee rek taxoon na ba ñu fekk fa ñaari xeeru crack yoo xam ne daal bu ci nekk mën naa peese 8,6 grammes ak lépp li nga xam ne moom lay àndal, ak juróom-ñeenti téléphone, ñaari scooter yoo xam ne fekkoon nañ ko ca bërëb ba. Richard Toll, li ni fàng rek di ab góor jigéen boo xam ne teg nañ ko fa loxo. Commissariat urbain bu Richard Toll daal dinay jàpp rek benn waajoo xam ne am na 21 at. Liñ koy toppee rek moom mooy lëkkaloo ak xale boo xam ne ay atam matul dara, di xale bu góor, muy rek lu doy waar. Li nga xam ni moom mooy am ci mbir moomee rek moom mooy xale bi 9 at rek la am. Ci ginnaaw bi nga xamee ni daal amoon na ay seede yoo xam ne daal ko bett moom waaja mu jàpp benn xale bu ndaw foofee ca Compagnie sucrière sénégalaise di CSS, xale ba yuuxu. Ci ginnaaw noone la ñu bett waaja nag ci flagrant délit, muy lu mu mënta weddi. Moom waaja di jéggaloo ko baale xale ba, bañ ko laajee nee na leeg bii du njëlbeen ba rek, ndaxte yàgg na koo def jëf ji ni mel. Enquête ba ñu daal di koy wéyale ba nga xamee nag déglu nañu waaja, moom li mu wax rek moom mooy weddiwul dara ci li nga xam ne moom lañ koy toppee, ba tax na ñu defeere ko ci kanamu procureur de la République. Tribunalu Ndar, moom waajoojee rek nekk na waajoo xam ne daal nee nañu rek yàgg naa def mbir mu ni mel. Xosanto la ñuy jëm ci ginnaaw ba nga xamee ne suuf sa moom moo daanu màbb ci kaw ñi nga xam ne ñooy wut foofu wurus, ba tax na nag benn waaye daal di ci ñàkk ba kanam, di am musiba boo xam ne xew na foofee ci commune Xosanto ci département bu Saraya. Musiba boobee mi ngi am ci diggante village bi di Duuta ak Sambrum Bugu foofee ca Saraya. Musiba yi nga xam ni bokk na ci ñuy nemmeeku ca bërëb yu ni mel, ci ginnaaw bi nga xamee ni foofee zone la boo xam daal xam nañ ni daal risque ya bëri na lool te suuf sa moom dëgër. Ca Wakaam, ñaari doomu Kongo lañ fa teg loxo. Liñ leen di toppee rek bokk na ci ubbi benn cabinet boo xam ne daal li ñuy def dara wéru ca, muy ñaari étudiant congolais yi nga xam ne teg nañ leen loxo ci jëf ji nga xam ne ñi ngi koy jëf ci wàllum paj te amuñu ci ndigal, muy rek ay fraude yoo xam ne nemmeeku nañ ko jëm ci ay wàllum certificat, ni rek dañoo tuddoon li nga xam ne moom mooy docteur Managan Galien. Loolee lañ doon wuyoo, daal dina rek wéy nag di def ay réseau yoo xam ne daal dañuy jaay lu jëm ci wàllum certificat, ni rek képp koo xam ne bëgg nga absenté wala nga daw liggéey, nga ñëw ci ñoom rek ñu jaay la certificat 6000 francs. Ba tax na nag biñ leen tegee loxo, fekk nañ fa ay matériel ak ay documents yoo xam ni dara baaxu ca. Li nga xam ne nag moom lañ leen toppee bokk na ci loolu, ba tax na ñu teg leen loxo. Ca Parcelles Assainies, ñu gis ni waa ji daal liñ ko jàppee rek moom mooy yor ay image yu jàmbur mu ci ndigal, rax ci dolli mu koy wasaare ci réew mi, ba tax na nag ñu teg ko loxo moom it foofee ca diwaanu Parcelles Assainies. Loolee sax gën a fës ci ëttu yëglekaay yi. Thiès, ñu gis nag njuuj njaaj ci wàllum visa. Kii ñaari jigéen la yoo xam daal teg nañ leen loxo lu jëm nag ci wàllum njuuj njaaj jëm ci ay visa, muy rek ay nit ñoo xam daal dañuy bëgg a tukki bitim réew. Ko defee ñu laaj la xaalis, dig la visa boo xam doo ci jot ba mukk. Ñaar ñooñee teg nañ leen loxo. Kenn ki ñu nemmeeku ni surveillante la ci benn école boo xam daal ña fa nekk seeni bët du gis, waaye nag keneen ka ñu gis ni ab commerçant la. Ba tax na nag ñu bëri ay victimes yoo xam daal lekk nañ seen alal te teguñu ko fenn, ba tax na nag ñoom teg nañ leen loxo. Kii nga xam ne nag moom moo doon wuyoo ci turu Aïda Faye ci Facebook bi, teg nañ ko loxo ci ginnaaw bi nga xamee ndax na ay internet yu bëri, moom mi nga xam ne nag daal nay lëkkaloog beneen waajoo xam daal ab vigile la. Daal niñ dëkkee mooy naxe rek ci Facebook bi ak yeneen réseaux sociaux yi. Nit ki nga xam ne nag moom mooy soxna si nee na rek Aïda Faye lay wuyoo, ndekete yoo ay naxi neen la. Su ko defee day nekk ci Facebook bi di wuti xarit, su demee ba lëkkaloog yow, su yàggee tuuti mu lay laaj xaalis. Ginnaaw bi mu ko defee, ay doomu aadama yu bëri nag ci lañ ko signalé, ñu daal di koy teg loxo. Ci Kaolack, Daaxa Saar mi doon jàmmaarloog ki nga xam ne moom mooy frère Coro, mu mujjoon koo jam ci biir jam bu metti, mujj na cee ñàkk bakkanam ci ginnaaw bi nga xam gaañu gaañu bu metti la ci jëlee. Ki def mbir moomee teg nañ ko loxo ba làq ko jant bi, muy musiba bi nga xam ne xew na foofee ca diwaanu Kaolack. Kon mi ngi noonu mbokk yi, lii moo nekkoon suñu revue de presse. Amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen, di jaajëfal ñëpp, di leen nuyu, di leen laaj seen jàmmu yaram, di leen jaajëfal bu baax ci ànd bi ak kóolute gi, di leen dalal jàmm, di leen wax ni rek mbokk yi, maa ngi naan leen bonjour, j'espère que yeewu ngeen ci jàmm. Ni ñu yeewoo ci jàmm, Yàlla nañ ko yendoo ci jàmm, fanaanoo ko ci jàmm. Yàlla mën na ko te dina ko def, incha Allah. Comme niñ ko amee aada di def, mooy toujours bu ñu paree suñu revue de presse, ñu jàll rek ci li nga xam ni moom mooy suñu actualité des faits divers, di jaajëfal ñi nga xam ni ñi ngi réagir. Gis nañ seeni réaction ci internet bi, am na solo lool. Di jaajëfal ñëpp ci ànd bi ak kóolute gi, di leen nuyuwaat bu baax a baax mbokk yi ak xarit yi. Ñu ñëw ak yéen ci li nga xam ni moom mooy suñu revue de presse, di wax ni rek li nga xam ni moom moo xew lu doy waar la mbokk yi, ndax dafa am mbir moo xam ni Foog ñu waxtaane ko te mu fes lool, muy rek li nga xam ne moom moo jëm ci yenn ci réseaux sociaux yi, ni rek ku ci nekk si ñun war na ci bàyyi xel. Li nag mi ngi xew ci réseaux sociaux yi ba tey. Bi may tàmbali, maa ngi koy wax ci biir revue de presse bi, ndax mbir mi nee nañu ci Facebook la tàmbalee, muy mbir mu doy waar, di ay njuuj njaaj yoo xam ni ñi ngi koy nemmeeku. Di wax ni rek mbokk yi, ba léegi ci wàllum numérique, ndax mbir mi mi ngi tàmbalee ci Facebook comme ni ma ko waxee. M Diop dafa xamanteeg benn soxna soo xam ne daal, macha Allah, boo gisee photo profilam ak yenn ci photo yi nga xam daf koy posté ci réseau yi, boo ko gisee lépp lu jigéen di am am na ko, macha Allah. En tout cas, bi ñu demee ba xamante, ñu commencé miinante, di envoyante ay message, mujj gi ñu dem bay déggante nag, mu doon loo xam ni dimension bu kawe la, ndax relation bi dem na ba jàpp complètement. Mbëggeel dugg na, cofeel dugg na seen diggante, muy nag ba léegi nag relation virtuelle. Mu dem nag ba mbir moomee sax dem ba jéggi dayoo, ndax dem nañu ba ki nga xam ne moom mooy M Diop nopp carrément Aïda Faye, soi-disant Aïda Faye, kon noonu lañ koy tuddee. Mais ndekete ci ginnaaw profil boobee am na leneen lu ci làqatu, muy rek dëggantaan njaay bi. Ci ginnaaw bi nga xamee ni victime bi moom sàggan na, Aïda dafa wax rek ni dafa am ay jafe-jafe yoo xam ni ay jafe-jafe yu metti la ci wàllum koom-koom. Fi ne nii daal dafa soxla xaalis. Wax ko daal wax yu daw yaram ba ki nga xam ne moom mooy faram bi, muy faram bi di M Diop, yaramam daw ba defu lu dul di ko envoyé xaalis. Moom daal nee na ko ci situation yu mu nekk, situation yu metti la, dafa soxla aide, rafet na et tout, mais li ko manqué daal mooy koom-koom. Waa ji nag moom it am yërmande ci moom, di ko envoyé, waaye nag lépp lim ko envoyé, buñ ko xaymaa, toll na ci 100 000 francs. Dafa mel ni mbir mi, ki nga xam ne moom mooy Aïda Faye da ko tëgg muy dil bu set wecc. Waral nag mooy scénario yi, ay scénario yu ñu ficelé la, yu doy waar en tout cas, ndax ki nga xam ne moom mooy Aïda Faye du jël appel vidéo, looloo ci doy waar. Loolu sax moo tax xel dem ba ñaaw ci. Suñu sukkandikoo ci xibaar yi, Aïda Faye mu doy waar mi daawul sax jël appel yi, daf ko daan rejeté ci WhatsApp. Di loolee nga xam ne nag lu dalul, lu ñàkk a dal xel la, tey na xel lool di dégganteeg nit, ngeen bëggante, relation juddu ci ba ngeen ay projet tout, mais mënut a jël appel vidéo. Loolu nag sax moo tax ba ki nga xam ne mooy M Diop xelam commencé ñaaw. Ci la demee ba ci biir nag muy essayer, jàllul, mu xam ne nag fi ne nii il faut mu vérifier. Ci la tàmbalee nag di découvrir ay mbir ndànk-ndànk, di wax ni rek ki nga xam ne moom la noboon, am ci moom cofeel, mu tere ko nelaw ba yenn saay bala moo ndogu, ñoom ñaar ñu déggante. Yenn saay su xëddee ba noppi dañuy wax ba fajar. Ndekete yoo kookee du nit, du dara lu dul benn réfugié boo xam ni 21 at la am, di wuyoo ci turu ML Faye. Moom vigile boobee moo làqatu ci ginnaaw profilu Aïda Faye. Pour vous dire que ni réseaux sociaux yi, il faut ñu vigilant ci. Bi nga xamee ni nag ki nga xam ni moom mooy M Diop dem na ba xam ni ki muy waxal du jigéen, moom dafa nekk rek sous le choc, di wax ni rek dina moom ci boppam day jàpp waa ji yóbbu ko polisu Ngent. Ci noonee la gis ni rek affaire bi moom dem na ba dépassé ko. Muy nag enquête bi nga xam ni mujj gi daa mujjee teeri jee police, ndax moom jéem na lu ne pour nax ko, pour jàpp ko, mais mënul ci moom dara, tellement que Aïda Faye wala boog ML Faye nuñ ko mën a tuddee, ku doy waar la te maîtriser li muy def. Enquête bi nag ñu daal di koy rek lancer rapidement. Ñoom alkaati yi liggéey ci liggéey bu am solo ngir teel a freiner lii bala moo jéggi dayoo, ndax gis nañu stratégie bi ni mu toll. Ki nga xam ni moom mooy waa ji, ñu exploité téléphone am, waaye nag exploité téléphone suspect bi, doog a tracé, gis ni nag waa ji moom ci boppam day gérer ay compte yu bari ci Facebook, du benn sax, waaye nag day gérer tamit yeneen i compte ci WhatsApp.
Yooyu yëpp ay identité féminine yu bokkul lay utiliser, muy lu doy waar. Waa ji am na ay compte yu baree bari ci Facebook, am na compte yu baree bari ci WhatsApp, te yëpp nag ay image yu xale yu jigéen yu rafet la ciy def, yoo xam daal ku leen xool rek bëgg leen. Objectif am nag moom mooy di séduire en même temps ay góor ñu bari, di leen roppat xaalis ndànk-ndànk. Waaye nag ngir mën laa gën a nelawal, dafay utiliser modification voix boo xam ne day mel ni jigéen buy envoyé yenn ci message vocaux yi, te loolee sax day dal sa xel ba da ngay nangu, en tout cas voix bu neex, voix jigéen, te ndekete intelligence artificielle lay utiliser, muy IA, muy technique de manipulation bi nga xam ne day wane ni am na ay yenn ci xeetu njuuj njaay yoo xam ne yu sophistiqué la, te doomu réew mi ñoo koy def. Muy lu doy waar, mbokk yi. Waa ji bi ñu demee, ñoom alkaati yi ñoo gën a garaaw fuuf, ndax bi ñu demee ba liggéey ci complètement, dañ koo teg loxo ci diir bu yàggul dara, placé ko en garde à vue. Muy rek benn jeune recrue boo xam ni ñi ngi koy doog a jël ci benn agence boo xam ne dafay yëngu ci wàllum kaaraange, muy agence de sécurité privée. Biñ ko tegee loxo moom Aïda Faye, ci la ñuy doog a comprendre di ndekete tuddul Aïda Faye, mi ngi tudd ML Faye, am 21 at. Comme ñi ngi koy doog a recruter nag, ñoom waa agence ba xamaluñu ko lu bari. Waaye nag bi mu taxawee nag ci kanam yoon, biñ ko dégloo, li mu wax rek moom mooy: man daal lii bi ma koy def dama cee jublu woon am ci tuuti xaalis, ndax dama am ay jafe-jafe ci wàllum koom-koom. Xëy na dama changé profil, waaye nag intrigue bi benn la, ndax man dama ñàkk te dama soxla. Waaye nag comme dafa ñàkk, dafa soxla, yoon nag moom dani ko rek demal wuy ji ci wàllum njuuj njaaj lañ lay toppee. Waaye nag jëfandikoo ay identité yoo xam daal identité jàmbur la te yoon da koy tere. Loolu sax bokk ci li nga xam ni moom lañ ko téye moom MLS Faye. Muy rek mbokk yi li nga xam ni ba léegi dafay rek bàyyi, daf ñuy bàyyiloo xel ci li nga xam ni moom mooy wàllum numérique. Ku ci nekk ci ñun war ci moytu, war ci demee tamit xel ni rek ci apparence yi mën nga cee juum. Ca Thiès moom it benn surveillante école boo xam ni ñi nga xam ni seen bët dafa muuru ak benn commerçante lañ teg loxo ci wàllum njuuj njaaj ci visa. Muy ñaari jigéen yoo xam ni en tout cas kenn ki mi ngi yëngu ci wàllum njàng ak njàngale ci benn école de formation, waaye nag keneen ki moom it commerçante la. Ñoom placé nañ leen sous mandat de dépôt ci prison bu Mbour. Ñoom ñaar ñooñee nag dañu lëkkaloo di naxe lu jëm ci wàllum visa. Ñoom liñ leen di toppee bokk na ci li nga xam ni moom mooy njuuj njaaj lu toll ci ay millions ci suñuy koppar ci ay candidats yoo xam ni dañ ñëwoon dañoo bëgg a tukki bitim réew, di bëgg visa jëm nag ci Europe. Ki nga xam ne nag mooy première victime bi, moom jotoon noo versé lu toll ci 7,2 millions ci suñuy koppar ci benn projet de voyage boo xam ni Italie la bëggoon a dem ak ay doomam. Surveillante bi nga xam ni am na lu toll ci 52 at, daal na doon intermédiaire ci digganteem ak ñeneen ñi nga xam ni nee nañu ñoom ñoo koy defar visa. Ànd ci nag ak benn commerçante boo xam mi ngi am 43 at. Moom nee nañu dafa spécialisé wu ci wàllum réseau immigration yi nga xam teguñu ko ci yoon, muy rek mbirum looco. Loolee lépp di ay victimes yoo xam ni jot nañoo dugal seen xaalis, ñu mën leen xayma. Victimes yi nag li ñu joxe mën nañ ko xayma ci lu toll ci 37 million ci suñuy koppar. Ci diggante boobee ñi nga xam ne ñoom ñoo toog di xaar ji nga xaar, waaye nag amuñu visa ba tey. Loolee sax tax ba mbir mi daal di jéggi dayoo. Biñ jéemee woo nag ñi nga xam ne ñoom lañu seqooloon mbir mi, jotuñu ci kenn. Ci noonee rek dañu mujjee def plainte, ba tax na nag ay enquête ñu wéyali ko, tax ba ñu localiser ñaari soxna yooyu. Kenn ki ca Saly Portudal lañ ko jàppee, waaye nag daal di koy placé en sous mandat de dépôt foofee ca Mbour. Ci audition yi ci lañ leen rek dégloo, ñu daal di nag rejeté lépp luy responsabilité. Ku ci nekk nag di ko jiñ sa morom. Kenn ci victime yi moom li mu wax rek moom mooy 10 millions la soxla ci wàllum ndàmpaay. Waaye nag defeere nañ leen ñoom ñaar ca parquet, ñoom ñaari jigéen ñooñee ñu war a taxaw nag ci kanamu tribunal ci audience boo xam ni ci weeru mars bi lañ ko fas yéene amal. Kon mi ngi noonu mbokk yi.
Lii moo nekkoon suñuy actualité des faits divers. Ñu amoon mbégte di ci ànd ak yéen, waaye tamit di leen ñaanal jàmm, di wax ne rek ngeen wéy di partager, di aimer, di bës cloche bi, su ko defee dara du leen raw ci li ñuy def. Di jaajëfal ñëpp, di leen jox rendez-vous ci beneen numéro. Ñu yendu ak jàmm, jërë ngeen jëf. Di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkk ci yéen, di ñaan Yàlla mi nga xam ni moom moom jàmm te doyu ko dara, mu tas ko ci àdduna wërngal këpp. Ñu yendu ak jàmm.